Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sant boole ci di leen ziar, di àndandoo ak yéen ci seen émission Xalaas, di suñu journal des faits divers ci rajo Futurs Médias. Mamadou Mohamed Ndiaye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadji Boubacar Diallo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ba yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Naka suba si?
Sant bu baax a baax a baax.
Kon baax na, maa ngi toog doon la déglu rek. Yaak Youssouf, maa ngi doon xaar ba ngeen tudd fi Arsène Wenger rek.
Non, dañ ko baal.
Ba jërëjëf. Sutura.
Xam nga fan yi quatre tendre par quatre moo xew. Dama équipe yoo xam ne dañuy jàpp yeneen équipe yi leen tendre par quatre. Ki jàpp fii, ki jàpp fii. Ah, ñoom Sadio Mané dañoo jàpp waa Arsenal, tendre leen par quatre.
Doo bàyyi ma egg la nuyoo bi.
Marseille nuñ ko def.
Marseille tamit tendre par quatre.
Par six.
Fric fric fric.
Table au front au table kay, xam nga front contre la table.
Front contre fric fric.
Xam nga bu la Yàlla séddee entraîneur boo xam ni unk la. Ngay muñ rek.
Ah, muñ rek, Yàlla baax na Yàlla.
Maa ngi nuyu Mamadou Ndoye Bane. Maa ngi koy ziar.
Dégg.
Nuyu nag waa Sénégal. Sant leen bu baax, gërëm leen. Di rafetlu ni ñuy àndee ak ñun ci Xalaas, Boubacar.
Ndoye Bane moom Sénégal, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Alaaji, ñu ngi lay bëggee. Waaw, di la ziar.
Di la ziar.
Way.
Yaa ngi am jàmm?
Waaye di xappi way, jaajëf waay.
Naka weekend bi? Dafa mel ni sa naqar da laa dëddu de.
Waaw, man xam nga rek, man li ma paraja bariwul. Man li ma safa bariwul. Man xoolal, liggéey wàcc, relax. Soo amee looy sa say xalaas yooyu dóori c'est que nag su xalaas amul ci pañe bi, dara dara damay paraj, du ma nekk.
Doo nekk.
Voilà.
Doo nekk.
Du ma nekk, mais su fekkee pañe bi fees na.
Non, pañe bi dina bari xalaas, xam nga luy wax ji.
Waaw.
Xalaas bu am njariñ.
Waaw.
Xam nga auditeurs yi mënoo leen fee téye waxtu wi.
Waaw.
Ba ay 9h30 35 te waxoo leen lu am njariñ.
Dëgg la.
Donc segg beeg seetantal bi Mooy tax, mais pañe bi fees na dell.
Mooy yàgg. Ay ca bon.
Keroog xam nga ban heure la ma woo? Ay 3 heures du matin naa dama am dé dama dégg dafa am benn waaye bu lakk billet, ma ne ko affaire am la. Man damay nelaw.
Bu lakk billet lan?
Billet xaalis.
Mooy kooku. Mais wax
Nga ne ko lan?
Affaire am la, man damay nelaw ban bul lakk sama nelaw yi.
Mais waa ji, man waajooju bi ma ko man waajooju fu mu dëkk?
Mais jàppuñu ko.
Jàpp nañ ko kay.
Jàpp nañ ko.
Ah.
Fekk nag amul ndeysaan gi nga Sénégal sooy def yi fi dof. Gars yi dañ lay ruux rek ngay def gën a def yi fi dof, waaye suñ la nee paraj ba jàpp lugal la ci ndungu sin si, ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi dem fanaanook sa jeeg su asamaan setee nga naan waaw waruñu koo def li patité yow dañ lay ruux di la ruux ba nga def ay tooxi doona junni nga téye ko di ko taal. Gi nga junni boobu ngay taal, peut-être am nga ci yu bare bari, mais am na ku lay xool koo xam ne junni boobu moo ko teree génn hôpital, am na koo xam ne junni boobu moo ko teree tabaski, am na junni koo xam ne junni boobu la ñàkk ba tax mu faatu. Yow nga téye junni di ko taal.
Waaw, mais lu mu ci jublu woon?
Ak lu mu mën ci jublu amul raison.
Dëgg la. Waaw, mais loolu sax.
Man
Brigade amuñu brigade fiduciaire ñi toppatoo affaire xaalis ak yooyu wala BCEAO?
Waaye BCEAO ñoo moom seenub xaalis. Ku ko taal dañ lay arrêté ah.
Ah.
Xaalis ak dundo yam li nga yor nii am na di ko xeeb ba di ko taal, nit a ngi ni sew jot ca.
Dëgg la.
Mais Sénégal nag ndeysaan da ngay maanaam da ngay def lu dul yoon ba pare ami supporter. Seetlu li ma la wax rek.
Mais ku ko sànni nag?
Ku ko sànni
jël xaalis bi def si ay junni yu bari sànni ko ci kaw nag.
Loolu du yoon. Toroxal xaalis la.
Ah.
Comme yii di xew Grand Théâtre, ñoom ñëpp lañ war a jàpp.
Non, loolu du grand.
Ñi dekk Grand Théâtre di toroxal xaalis bi, yooyu yëpp lañ ñoom ñëpp dañ leen war a jël.
Maye kooku dafay maye.
Waaw, su koy maye mu ñëw def ko ci enveloppe, maye ko ci sutura.
Ba defal nank.
Waaye téye ko di ko sànni noonu.
Non, waxuma loolu. Da ngay jékki-jékki jël xaalis bàyyi ba nit ñëpp toog rek nga sànni ci kaw asamaan si, wër nit ñëpp daw.
Ñëw daw jël.
Ñëpp nekk ay Tony Silva.
Waaw.
Ñëpp nekk ay góol.
Waaw, di ko capté ji. Kooku daa beew rek. Kooku dafa beew rek, mais Sénégal daal li ma lex nii seetlu leen ko.
Nag loolu bala ma ci doon mën a wax ma fekke ko.
Ba forcé ba pare.
Fekkoon daal su ma dund expérience bi.
Non, exemple laay lay jox de.
Ah.
Xam nga keroog damaa gis McGregor jàpp $5000 daal di koy def ci saak, wàññi ko, ñëw ci face à face bi rek daal di sànni xaalis bi biiw, ñëpp daw, ñëpp nekk ay góol, ñëpp nekk Tony Silva di jàpp ay billets $50, $100.
Day
Te ñoom américain yi.
Waaw, ca ñoom waaw.
Dégg naa gars yi dañ doon ñaan jàmm ci dëkk bi, mais nañ ñaan bu baax a baax a baax. Dëkk boo xam ne soo nekkul ci yoon da ngay ami supporter, da ngay tooñ ami supporter, sàcc ami supporter, wax lu dul yoon am ay supporter, te ñooñu soo leen waxee dëgg nit ñi bañ la.
Te ñi lay supporter bis boo nekkee ci tolof tolof ñu roccee ko dem fanaanoog seen jeeg, asamaan set ñu taxawaat ci rajo yi, waaw du yoon, patati patata.
Saa waay, xam nga man lu ma mënta muñ ci baat.
Seenub jeeg.
Fanaanoog seenub jeeg.
Ah mais dëgg la.
Bàyyi la.
Xañ nañ la yow ruux nañ la ba xañ la sab jeeg.
Mais bàyyi doo bàyyi affaire jeeg.
Mais jàmm mënuñu ko bàyyi nañ Waaw, soo amul jeegit nga am leneen rek.
Du ñëpp a yor jeeg nag. Yor jeeget.
Waaw.
Waaw, baax na.
Jeget.
Baan jeex na. Bisimilah Mohamed, fu ñuy tàmbalee?
Ah ngóor si wàccal ma xool yow it nag. Li nga bëgg mënut a nekk. Waaw kay waay, tëgg tamaak wokkatu mënul ànd.
Bisimilah, wàccal son bi.
Kii mbiru arnaque la ci internet de ban. Benn annonce bu mu gis.
Waaw, annonce la. C'est que étudiants yi sensibiliser nañ leen ba sonn, mais ba léegi gars yi boobu si ñu ngi leen di arnaqué. Kii dafa am benn site bu tudd xaw ma job internet, xaw ma job naka. Ñu ubbi benn site ci internet bi di ci arnaqué booy yi naan Canada la ñu nekk. Mais kii dañ ko naroon a def, jot nañoo dem ba am lekk as tuutam sax, ay weccet ay 2000 lañ jot a lekk ci moom.
2000 francs.
Mais moom dafa yeewu. Déglu buñ ñuy déglu ak yooyu te peut-être moom moo ko sauvé. Mais bi mu demee ba gef jël recoupement yi def lépp, xam ne ni ñii dañ koy arnaqué. Mujj sax mujjutul jot ñooñu. Te ñii nii dañoo bari. Ñii job lañ ko tudde, ñii travail lañ ko tudde, ñii liggéey lañ ko tudde. Dekk ci internet bi di woo étudiants yi naan leen ñëw leen inscrire, da ngeen di dem Canada, da ngeen di dem Amérique. Di leen encaissé, di leen encaissé ba mujj gi su la encaissé pare dootoo leen jot. Kii nag looloo ko dal, mais da ci moom duggul ci kàmb gi.
Ñu déglu.
Waaw.
Jox ñu.
Site internet bi laa gisee annonce bi, mu ngi tudd Job Sénégal. Job Sénégal, dama bëgg nga wax gars yi rek site internet bi pour ay dóor la. Fii laa gisee annonce bi. Bi ma gisee annonce bi, ma copier adresse mail bi. Après ci la envoyé waa entreprise bi, ñu wax CPI la entreprise bi tudd. Nee nañ entreprise bi Canada la tudd, mais yëpp ay dóor la, yooyu yëpp ay dóor la. Nag si la scanner kii sama papier yëpp, après ma envoyé leen ko. Bi ma leen ko envoyé, ci lañ ma envoyé benn kii, benn garantie de service quoi, ni ma entreprise bi accepté nañ sa kii, sa demande. Attestation biñ ma ni entreprise bi garantir na ma ma liggéey foofu, attestation bi moo nekk nii quoi. Mais après dama ni c'est pas prudent, léegi xaaral ma recherche ci net bi parce que lii wóorul. Jékki-jékki rek ñu envoyé la attestation ni entreprise accepté na la ba pare, en plus de entreprise bi moo lay garantir billet d'avion bi, certificat kii bi, avion bi, hébergement yeeg yooyu yëpp. Ma ni c'est pas prudent la. Ci laa defee recherche ci net bi nag. Man réseau télécom laay def, informatique réseau télécom, université Amadou Hampâté Bâ. Si laa ni xaaral ma defee ay recherche ci net bi parce que c'est pas prudent. Bi ma defee ay recherche ci net bi, ci laa gisee benn site arnaque. Léegi ñu may montrer genre arnaque yu mel nii quoi, te même entreprise yi la Canada la ñuy wax. Ci laa ni ah bon, gars yi nag tey amuñu ma quoi. Léegi nag grâce à vous maa ngi lay remercier parce que à tout le moment dama lay déglu xalaas, yow yaa tax bon ma def samay recherche xool ba xam ni lii ay arnaque la. Dama bëgg nag nga wax sénégalais yi, ah gars yi ñu ngi arnaqué nit ñi ci lii, parce que 100 euros yi su ma ko envoyé woon dañ may arnaqué. Déjà arnaqué nañ ma sax parce que bon jot naa fay ay scanner, mooy sama kii yi ma scanner, sama carte d'identité scanner naa ko, scanner naa sama bon demande bi scanner naa ko, ak fiche de renseignement boobu ñu ma joxoon scanner naa ko, jox naa leen sama identité quoi. Mais loolu lépp bon mu ngi ma dikkee ay 2000 2000 2000 la ma dikkee quoi. Mais c'est pas grave parce que bi ma demee ba si biir xam naa ne gars yi ay arnaque lañ. Dama bëgg nga wax sénégalais yi ñu prudent quoi. Ndoye Bane, maa ngi lay remercier. Bon, site bi nag mu ngi tudd Job Sénégal, ay arnaque lañ.
Kenn mësta gis loolu. Ba pare def République du Canada. Ministère de l'énergie et de l'infrastructure, Communication and Power. Jox la këyit yu leer nañ. Jox la yeneen këyit yu am logo wu gouvernement du Canada. Ah. Laay lay la def ci adresse bu bon bu nekk Canada. Gars yi dañoo ay de.
Non, yëpp dañ koy toog ni ngay xëy see ñëw fii, ñoom noonu la ñuy xëyee di jox.
Frais d'enregistrement 100 euros. Frais de lii nii, frais de lii nii, defal la ay frais yu dul jeex. Boo joxee frais yi rek ñu réer. Attention étudiants yi, attention internet.
Internet daal, nit ku fa gis dara gëm ko. Ah.
Waaw.
Moo xam ni doo nit.
Waaw, attention internet.
Waaw.
Waaw.
10 yoo fa gis benn fay dëgg.
Attention internet.
Waaw.
Acca bismillah, bu stop.
Mi ngi noonu.
Bu stop Mohamed.
Mohamed.
Bii de benn femme la boo xam ne Dafa bëgg a yee nit ñi ci lu baree baree bari. Affaire bu garaaw moo ko arrivé. Xam nga nit ñi seen sàcc yamale tewuñ ko rek ci di seet nuñ la naxee, léegi dañ ciy boole fit. Femme bi nee na benn jour dañoo toog seen kër. Li muy wax nii da koy wax parce que ñoom Yàlla def na moo kii ñooyam mucc nañ ci. Mais pour ñi nga xamante ne ji sàggan nañu wala tixet nañu, wala duñu toog seen kër yi, wala amuñu benn surveillance bi, amuñu benn vigilance bi, ñu bàyyi ko xel. Xam nga femme bi lu ko dal? Déglu.
Dama jaaxle démb daal, dama liggéey ba wàcc, ñëw sama kër, toog ci salon bi maak sama borom kër. Fi ñu toogee ci salon bi rek, benn mère ñëw daal di dugg, daal di nuyu. Fekk mi ngi romb mère bi di julli ci buntu kër gi, ci diggu kër gi. Bi mu ñëwee nañu: "Yaay laa romb ci biti, mi ngi julli, na ngeen def?" Ñu ne ko ñu ngi fi. Ñu di ko xool, pour man jànq bu yàgg liggéey ci kër gi la, comme tabaski beex yooyu nga ñëw seet suñu yooyu. Ma di ko xool, bi ma ko xoolee ma ne ah, maak sama jëkkër yëpp ñu taxaw di ko xool, di ko xool xool. Bi ñu koy xool ba mu yàgg rek, mu nañu: "Maa ngi dem, bu subaa dinaa leen indil gerte." Ndeke boobu jël na ci kaw buffet bi portable sama borom kër bi. Man yëf yi daf ma jaaxal, dafa gaaw ba nga xam ne soo ko gisee mag da nga koy dafa tuuti nii, mel ni ku warul, mais mag la nii. Ndeke boobu yóbbu na portable bi. Bi sama jëkkër di sama borom kër di réagir, daal di génn ñëw fekk yaay di julli ci biti. Mu ne ko: "Yaay, da nga xam ki fi dugg léegi nii ne?" Kooku na ko: "Déedéet, man tam dama defoon na da ngeen ko xam." Jékki-jékki rek na jamet ci salon bi ñëw taxaw. Moom na ñëpp def attention bu événement yi amee, dañuy sonal nit ñi.
Léegi nag nañu xam ne phénomène bu mel nii am na ci réew mi.
Dafa bari.
Nañ ko bàyyi xel.
Ñëw rek dugg si rek, ubbi rek, fel bunt yi rek dugg. Waaye yéen na ngeen def na mun naa yëkkati xale bu ndaw bi rek. Dëgg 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 def, ana yaay, ça va. Le temps que bon bi dem di woote ji, ñu jël li na ci kër gi.
Waaw, non, du su dëppee door ko fa fekk. Yu mel noonu da ngay ñàkk kersa.
Mais léegi lan moo mais lii moo tax Ndakaaru ku fëgg duñ la ubbil.
Loolu la maa ngi koy wax keroog. Soo ngay fëgg ubbi ñu am ba Neexut a bañ a def.
Neexut a bañ a def de.
Tey ji imaginer ku dëkk Pire ñëwoon sama kër def loolu, wala mu dem ku dëkk Ngaabu ñëw kër Mouhamed Ndiaye def loolu, ñu dàq ko. Ndoy bande ba ma demee këram dama dàq ne ñu bone suñ demee Ndakaaru dañuy soppi ko. Loolu la lay wax. Ku leen def loolu dàq leen ko. Gis nga ay sàcc lañu, surtout ga jamono jii, jamono yi tabaski gi nii, noonu la ñuy def, dugg sa biir kër ñooxu la. Tam ñu ñëw fa di tappale naan dañoo feebar ak wala dañoo dara leen, ñooxu la, lëmasu la. Le temps que ngay dem wuti ko ndox mu naani garab mu roñ la. Ordinateur ba portable lay roñ ak sa saak bu ndaw ba nga fa bàyyi. Lu doy waar ba ci oto yi. Oto yi ngay dawal ci tali bi, da ngay jékki-jékki rek comme nii la. Day am ku la fëgg ci kanam, day am ku la fëgg ci ginnaaw, nga gersu, ñu du am ku dugal loxoom.
Sama grand frère Ahmed Diallo noonu lañ ko def. Rond point JVC, mel ni kuy fel waaj ji dafa ñëw dal si kawam pa pa waay, mel ni ku daanu. Le temps que mu taxaw génn di seet ndax fel na waa ji, ndekete waa ji daa am ñu mu àndal, ñii ànd, ñii jël téléphone ba, jël piis yi, jël kii yi, jël lépp. Te le temps que muy xool ak waa ji, moom xool waa ji ne waa ji ne ko non, ça va, gaañuwuma de, bay dem rek. Waa ji dem départ, mu duggaat ci oto bi rek, fekkul dara ci oto bi. Téléphone baak yenn woon ci oto baak lépp la ñu ramassé. Te kooku dafa agsi, dafa mel ni moom moo ko fel.
Moo ko fel.
Te waajee daanu ci kaw oto bi, yoo xam nga da ngay tiit.
Non, nit bakkan dafa fort.
Ñiy dawal yeew leen de.
Xam nga sax luy solution bi, ku def noonu, xam nga léeg-léeg mën nga koo def sax te doo ko xam. Mën nga laal nit te doo ko xam. Donc laal ko après romb ko rafetul. Mais xoolal, jëlal sa temps. Wàccal. Yéegalal say verre. Tëjal sa oto. Jëlal caabi dugal sa poche. Wàcc taxaw xool.
Ñooñu lañ def de.
Ak loo tiit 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 tiit, loo jaaxle jaaxle jaaxle, loo choqué choqué choqué.
Wala Wala scooter bi day ñëw ne la: "Waaye yow, waaye xoolal ni nga ma mbëkkee ni, waaye gaañ nga ma, waaye yow."
defe ko noonu.
Taxaw le temps que ngay wàcc, ñu lay xool ni keneen a ngi ci ginnaaw. Wala kenn fëgg la ne la: "Eh, sa pono baa ngi perde." Nga ubbi wàcc di xool pono bi, ña nga ci sa kaw.
Yàgg na.
Batterie oto yeeg kubéeru réservoir essence yi moom, ñu ngi leen di bëgg a rey.
Batterie oto.
Batterie oto dañuy wekki yóbbu réservoir essence. Bu dee sa oto par exemple, comme oto yoraar yi nga xam ne bariwu fi, dañ koy tijji yóbbu affaire ba tëjalaat la ko.
Est-ce que
Dem jaay ko.
Njëg bu bon.
Kubéer kubéeru.
Nee na Saay ñu dem saay bu topp.
Bu stop.
Ah, bii day say bagage la.
Mooy ki nga doon expliquer.
Sama waa ji mooy ki niroog yow rek. Benn booy buubs. Booy bi ndeysaan, booy bi dama ko yërëm. Ab moodu moodu la. Bu liggéey ba am ay kopparam ñëw.
Ndeysaan.
Def ko ci benn conteneur, benn waayam ñëw. Mais la ko dal ca conteneur ba après, métti na métti waay goo xam ne man mi yërëm naa ko. Nañ ko teg déglu ko.
Ndeysaan.
Après ñu commenté.
Jox ñu.
Ok.
Doo am benn waaye Pam Denis Thiam la ñuy wax, mu ñëwoon ni dafay yeb benn conteneur 40 pieds. 40 pieds bi moom feesul.
Lan moo ci nekkoon?
Bon, ay bagages ñoo ci nekkoon, ay réfrigérateur, ay pièces détachées, moteur, am na benn XT moto X9, am na Typhon, am na benn salon, am na chaîne à musique, am na ay baffle, am na benn télé écran plat ak ñaari télé écran plat ak grosse valise yoo xam ne si ay bagages ñoo ci nekkoon.
Bagage yi nekkoon ci conteneur, sa bagage yi yow?
Lépp lépp bi nga koy xayma mu ngi nekk 18 574 700.
Sa yëf la yow?
Waaw, sama yëfu bopp la.
Conteneur bi départ Italie ñëw Sénégal.
Waaw, waaw, Genoa la départ ñëw Sénégal. Moom moo woo ko, ma ne ko man maa ngi départ dem Sénégal. Mun ma moom day dawal oto ñëw Sénégal. Maa ngi nii damay dawal oto ñëw Sénégal pour ñëw ji génne bagage yi jox leen ko. Depuis boobu laa ko mujjee gis. Yàlla yàlla am sama benn copain, moom xam papam, nu dem kër papam fekk ko fa. Bi ñu demee papam expliqué ko fee, papam dani man maa ngi rëccu man lu ma ko juree man, mais jéem leen ngeen dem si yoon balaa dara xew. Nu dem dik, bi ñu demee dik nu
Xanaa dafa bari ay problème, ay kalaame moom.
Waa ji si boppam dafa dëng, parce que bu dul dara sax moom avant boobu ñun bi ñu ñëwee lañu doog a découverte moom mooy kan. Parce que jaa bi ñu ñëwee rek fekk nañ ay plainte yoo xam ne yu bari mu ngi Pape Ndeni Thiam la tudd.
Nu mu tudd?
Moom ay plainte yu bari moom mu ngi nekk.
Plainte waa ji. Waa ji rek moo mën a génne conteneur.
Parce que moom moo yor connaissement yi. Moom jaaru fi parce que jaa dafa am ay problème fii Sénégal. Waaw, justice moom moo nu xamal loolu si huitième ka ni conteneur bi kenn mënatu koo laal tant que mënatuma si kenn mënu koo laal tant que.
Justice teg na ci loxo.
Waaw, justice teg na si loxo. Léegi bi si justice tegee loxo nag si boppam, moom dañoo xëy benn jour am ku may wax benn waaye bu ma woo ma mun ma est-ce que xam ngeen seen conteneur bi génn na ban jaay ko? Man ko kun ko jaay? Mun ma non, conteneur bi jaay na. Nu dem wax ma paa bi nu ko jaay. Paa bi damay fàtte turam parce que mu ngi dëkk Pikine fii nii quoi. Ma dem ba këram fekk ko fa, nu toog man ak moom, moom Sekk sax la sant quoi. Nu toog waxtaan, man ko papa, man dama am benn problème, jox ko référence conteneur bi. Mun ma ah, conteneur boobu ñàkk ngeen ndax jaay nañ ko. Man maa ko jaay, man sama wàllu bopp maa jaay conteneur bi. Man ko ah, mun waaw, man ko waaw, mais loolu nan la demee? Après ma ni moom pourquoi justice moom bloqué si conteneur bi ba pare ñu ni conteneur bi kenn mënu koo laal, léegi nu tourné waat dem jël conteneur bi dem jaay ko. Maa ngi dund ay galères yu méttee méttee. Problème bu si am, ñun dem nañ justice, justice xamal ñun carrément référence conteneur bi ñu ko indil ak chiffre yi moo xam ne conteneur bii la bloqué teg si loxoom. Mais léegi ñu tourné waat ñu ni conteneur bi ñoom jaay nañ ko. Léegi comme ñun léegi ñu kon léegi justice bi pour lan la si? Sama bagage la, man maa ñëwoon fii pour ñëw toog pour investir Sénégal pour liggéey bi. Ma ñëwee mu ubbi sama GIE teg. Dama def Italie quasi ay 10 12 ans yu ma fa def, xam nga, nekk si ay bagages yu may liggéey. Yàlla dogal ma ni damay ñëw pour ubbi dara Sénégal pour liggéey fi dara quoi. Instant yi ñu ngi yàqal ma sama visa bi. Su ma xëyee damay taxawàllu wër di lijjanti wala may jaabante tribunal dem. Waaw, léegi justice moom bi mu demee ba gis conteneur bi moom metti ko en scellé, tegee ko ne ni conteneur bu ko kenn laal. Mais damay laaj ndax justice bu tourné lii bu ko kenn laal, ndax dañuy tourné waat dem jaay ko suuf? Parce que man déclaré naa ko juge bi. Juge bi ñu demee tribunal nu jugé ko sax, waa tribunal ñoom xam nañ ni dan maa tooñ. Maître Assane Dioma Ndiaye jox nañ ko dëgg ni ko sa client lañ tooñ. Ma nekk benn soutien de famille, li ma war bari na, metti na trop quoi, metti na trop ci sama côté quoi. Dafa dem nekk àll pour ñëw investir dëkkam pour liggéey, nga ñëw teg ko nii def ko benn problème, moom mu toog ne galère yenn galère yow. Kii ma tooñ mooy dëgg Pape Ndeni Thiam mi nga xam ne moom laa jox samay bagage pour yaakaaroon ni da koy indi Sénégal, mu indi ko Sénégal ba pare ndekete jubul. Léegi nu tourné waat ñu yaakaar ni ñun suñu justice am na doole pour dinañ mën see génne, mais justice bi ñun xamuñu si ban justice lañ nekk. Parce que juge bu toog ni conteneur bi man maa ko bloqué wul, pourquoi ñoom nu jaay ko? Te juge bi moom wax na ma ni ma lu ma xës ba bloqué nit waru koo laal. Mais affaire boobu laay laaj question boobu. Waaw, man moo ma jaaxal vraiment quoi. Sama yaay bon, yàlla na ko yàlla fay parce que moo ma paasal mu tukki dem Italie. Mais instant bi nii lu bari moo ma koy dawal si kër gi, bañ nit xam ma Samba wala ma Demba xam, lépp mooy soutenir. Moo tax dama koy ñaanal yàlla guddal ko fan trop trop trop. Par saa yi nag mu tëdd guddi yeewu julli ñaanal ma, day jooy wala bu ma ko woowee téléphone day woo ma ba si yàgg rek jooy, mu jooy wax ma ni ma Xaadim metti na trop, mais góorgóorlu, yàlla moo la teg natt bi, lépp dina jeex incha allah. Mais damay dégg à chaque fois président Macky Sall di wax naan ñi dem àll ñëw nañ ñëw fii, ubbil na leen bunt yi nu liggéey. Mais ki dem galère ñëw fii nii toog àll boobu muy taw, muy jaar ci glace bi, muy metti, carabinieri yi di la dàq, douanier yi di la jàpp di la tëj, xam nga, nga toog fii pour rek pour Sénégal nga bëgg a am dara, nga ñëw fii ubbi say GIE teg ni da ngaa war a liggéey. Bon, Massamba jaar foofu noonu, justice ñëw ni naxasal sa xaalis. Damay déglu journal yéen RFM, damay déglu ñu ni diw pendre na boppam, wala nit fekk nañ ko mu dee, wala nit jël na xooti bi la dagg. Mais problème question yi danoo war a laaj a fait lan la.
Mais lii nii kay ni amoo koo nekkal ku gëm Yàlla dëgg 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 dëgg. Non, da ngay xaru. Mais nan dimbali nag te Yàlla tax, lii metti na. Waaw, te justice jox na ma dëgg ni ma dan laa tooñ. Waaw, jaay sama conteneur. Léegi ñu dem tribunal nu atte ñu ni ma yow dan laa war a fay. Waaw, vraiment affaire bi metti na trop quoi.
Doy na waar.
Waaye nag dinaa wax benn affaire de. Ñi nekk ci situation bii bëri na.
Bari nañ, bari nañ trop.
Ñoo xamante ne ji dañuy jël seen conteneur mu am leen teg douane, ñu teg ko fa, xëy ñu ne leen jaay nañ ko. Wala ñu jël seen conteneur jox ko ay nit ñu indil leen ci ay labaj. Xam nga dafa am transitaire, am arrangitaire.
Transitaire yi dañoo bari ci réew mi.
Non, Transitaire yi baax nañu.
Transitaire dëgg. Non, transitaire dëgg dëgg laa wax. Dëgg transitaire.
Mooy li ma la wax.
Bari wuñu dëkk bi de.
Si, am na transitaire, am arrangitaire.
Arrangitaire mooy lan?
Ki ngay arrangé loo xam ne moom xamul dara ci mbir yi.
Moom transitaire lay wooye boppam.
Waaw, mooy mais arrangitaire la booy seet.
Waaw, mais du nangu nekk arrangitaire moom.
Yaa ji may terewul xam nañu arrangitaire la.
Transitaire métier moom.
Waaw.
Xam nga nee naa la seetkat yi am na ay vrai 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 seetkat ñoo xam ne ay vrai seetkat lañ, suñ la seetee dañ lay gis.
Comme sama mère ba.
Voilà, am ñoo xam ne ay seetkat lañu, situation leen ci dugal. Mooy li ma la waxoon rek, da ngay gis ku sëy ba tas rek nga ne sa am problème mu am jëkkër rek ni ab seetkat la. Jekki-jekki rek ni yeewoo ni man de bi ma yeewoo ay pétaaw laa fekk sama loxo, fekk moo jënd pétaaw yi démb ci ngoon, te ku ñëw mu naan la ma ko fekk yeewul dara naan jinne yeeg ko jox, kenn jox ko ko moo ko jënd. Noonu la amee ci transitaires yi ñoo xam dañoo tañax tañaxi amut fu ñu dem, ñu dem boori port fu ñu romb ñu ne yàq deru transitaires yi ci dëkk bi yëpp.
Mais nag transit Problème de.
Looloo fi bari. Non, dafa bari problème, dañ leen a rax.
Ma ne loo ci mënti dégg, transit bëri na problème.
Waaw, dañ leen a rax.
Bëri na problème trop trop.
Lool sax, Dañ leen a rax.
trop. Vendredi gis naa fi benn nit boo xam ne waxtaan ak moom problème mu ay conteneur am yoo xam ne dañoo kii te transitaire ba moo jël xaalis ba seey ak moom.
Du mujj fenn nag.
Ka mu daan jox xaalis mu koy génneel chaque jour moo jël xaalis ba seey ak moom.
Du mujj fenn.
Ah, du ñoom seen kii bi système gaynde la tudd, gaynde kay daraam du sedd.
Waa, mais
Non, système gaynde ba xam nga ñee la doo ak ñoom seen transit la Waaw.
mais transit bëri na problème. Bëri na problème trop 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 trop.
Waaw.
Ni ñuy gis fii ci ay nit yu ñëw fii di clamer transitaire.
Kenn xamu nu mu toll, ma ni la transitaire yi kay.
Est-ce que du daa am xaalis moo tax coow li bari?
Est-ce que du vrai transitaire yi wala faux transitaire yi aussi am na problème ah.
Moom laa la wax.
Coxeur yi la. Ay coxeur yi Loolu mooy problème
Mais ni ñuy xàmmee coxeur yi ak vrai transitaire.
Laa la wax.
Vrai transitaire yi ñoo war a leeral. Ñoo war a leeral.
C'est-à-dire dañu milliers yi dañu yëpp presse bi rek, mais milliers yi ñu war a assainir bari na de.
Mooy yow.
Presse bi Maara d'Italie.
Xoola waa ji li ko dal. Xoola waa ji li ko dal. Gis nga waa ji bi muy dem ba démb barki dem dañuy waxtaan ba pare mu génn oto bi dem lu sori ñëwaat ni ma waa baan fi mu dëkk dafa sori. Gisoo fenn fu ñuy mën a mayam xar, sama jabar daa nekk daa tollu diggante ëmb.
Oxo.
Te fi mu nii paas xaw ma ko.
Oxo.
Li gën a doy waar ci
Bilaay te muy jeune boo xam ne ku am ku kii maa ngi lay expliquer sànq.
Xam nga lu gën a doy waar ci àdduna? Jeune bu désespéré.
Désespéré.
Lu ne mën na koo def.
Dégg nga ci fin bi mu ni ñu bari ngi xëy suba di xaru yu mel nii la.
Déet, bu mu xaru nag.
Non, xaru moom du ko def.
Waxuma la conteneur waaye port sax jarta xaru.
Waxtaan nañ bi ñu pare Waxtaan nañu mais.
Bu ci topp.
Doy na waar de.
Kii benn boy la boo xam ne baana ko fi indi.
Déet, yaa yow ñoo ko fi indi kat.
Ci boy yi bandi la bokk.
Xaritu Mouhamed Ndiaye la. Xaritu Mouhamed Ndiaye la.
Ci boy yi bandi la bokk.
Xaritu Mouhamed Ndiaye la.
Aha, bisimilah.
Ak Pape Samba Gise.
Lan la?
Xam nga luy problème am?
Ak Amdi.
May ma ci.
Ah doom, duma bàyyi ma wax.
Ah, may ma ci, da ngaa yéex di. Xiiral bi laa ma ngi di. Nga mel ni dawalkatu fas nii. Xiiral bi waxal.
Yàlla ni Yàlla jégal.
Bu bëgg kan mooy yeex?
Neen jéggalu rek ba pare.
Ki yor xiir gi war a dóor te dóorut.
Xam nga luy problème am? Daal déglu ko rek.
Waaw, dañ doon may accusé daal. Léegi bin may accusé boobaa.
Lan la lay accusé?
Comme ça mbirum ñaar borom ñaari tur lan may.
Loolu nga yow.
Man peut-être doonuma ko, mais damaa dem ba jot sam damaa dem ba comprendre ne sam papa moo dem joxe ndigal. Léegi bi mu joxee ndigal ni man du ma góor. Léegi
Moo joxe ndigalu lan? Yow góor jigéen nga wala doo góor jigéen?
Peut-être su ma ko doonee tamit Yàlla daf ma ko nattoo.
Waaye yow léegi nag loolu ci dugal.
Lu ma ci dugal, bu ma samay noonu wéerul woon accusé ma, Kon tey jii li lépp duma.
Xaw ma dégg naa la ci internet bi ngay wax léegi ba nga waxee ba pare. Lan moo la fi indiwaat?
Man lan moo fi indi pour sauver sama vie moo tax àndatuma ak sama conscience daal, moo tax ma mujj ni naa joxe accord. Tuumaal daal ni bi ñoom bi ñu jëlee sama portable dan maa tuumaal ni ay borom ñaari tur laa nekkaloon ci Facebook daal taxal ma. Ba fi ne suñ famille kenn bëggatumaa gis. Fan yii yëpp bi ma ñëwee Dakar ci mbedd yi laay fanaan. Sama mag yi dañ ma yóbbuwoon tubaatul pour sëriñtu ma foofu. Waaw, xam naa ñoom dañ maa bëggoon a liggéey ba ma ñàkk sama conscience. Bu ko defee ñu man maa.
Parce que xam nga loolu ci askan, loolu day yàq deru askan. Ab góor jigéen ca askan day yàq askan wa, day yàq famille ba. Waaw, est-ce que du looloo tax?
Ah, xam naa loolu lay doon tax sax maa ngi dégg ñu naa yaayam mérité wul jur borom ñaari tur. Dëkk bi fu mu fi nekk ñu ngi may menacer ak di ma perturber ak di ma accuser, ma sonn trop. Instant wutal nañ may pele, gis nga sama tànk yi ak sama yaram yëpp ay pele la. Te lii sama benn doom nijaay moo ma ko def, te moo ko tey, moo ko def exprès def ma ko.
Fi mu ne fooy fanaan?
Fi ñu toll fan yëpp ci mbedd yi, ci marché asalem bi laay fanaan, ci ay benn pël Fuuta yooyu nekk. Ku ma jàppale sauver ma, ku ma mën a jàppale sauver ma ba ma génn Sénégal sax man baax na. Parce que
Sénégal pour la. Mën nga mën a continuer li nga nekk.
Waaw, non, du question pour ma mën a pour ma sauver sama bakkan moo tax, parce que ñi ma accusé dama leen faa tudd. Bi ma demee waa Koro ci rajo ba dama leen faa tudd, lim leen ni ñoom ñoo ma accusé ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ma boole waa comité Facebook bi ñëpp dama leen a tudd. Saa yi nag damaa sonn trop. Tubaatul sama benn nijaay bu nekk Yoof ak sama beneen nijaay boo xam ne day baagante HLM ak Kër Massar, ñoom ñoo likkatoo ni dañ may, ñoom sax dañ ne woon dañ lay wutali ñaan rek ndax xam naa da ngaa yore ay rab. Man leen man dara dalu ma, ndekete yow boobu dañ may sëriñtu. Léegi nag après ci laa jël conscience dañ may sëriñtu, ndax garab gi sax bi ma ko commencé sangoo dafa mel ni dama su ma ko masaana sangoo day mel ni damay gëlëm, du ma xam fan laa nekk. Ma mel ni lu commencé bëgg a tàggoog sama sago, ci laa doog a xamee ni ñii liñ may def baaxul, ci laa dawee ñëw. Non, man dan maa tuumaal ne ay homosexuel laa nekkaloon ci Facebook bi, mais du dëgg ñi ma ci nekkaloon.
Yow lan nga?
Man duma, man peut-être tuumaal nan ma ba samay waajur di am ay intervention di ma sulli, di ma xaawi sutura, di wax ci man.
Tontu woo ma de, yow lan nga?
Kan man lan laa? Man kay fi mu toll man na maa nangu ni borom ñaari tur laa, parce que waaye damaa bëgg a ñaxtu pour ñu mën maa dimbali sauver ma, loolu la. Man mën na maa nangu ni borom ñaari tur la.
La pour nga génn ci wala pour nga res?
Man kay ah, ku ma mën a sauver tamit ma génn Sénégal man moo ma gënal. Fi saa yi dama
Nga génn ci nguur jigéen gi wala nga des ci bu la ci.
Waaw, ku ma mën a sauver tamit ba ma génn ci baax na. Ku ma mën a sauver ba ma génn ci tamit baax na.
Xam nga loolu mënut a dox Sénégal.
Muy mbirum borom ñaari tur yi.
Waaw.
Xam naa ni doxul parce que buñ la jekkoo mën naan la assassiné wala ñu rey la, man xam naa loolu. Mais saa yi damaa bëgg man ñu dimbali ma rek te Yàlla ku ma mën a sauver nga sauver ma te Yàlla rek. Waaw, sinon sama bakkan dina dem baa ma dee. Loolu laay ñaan, ku ma mën a sauver rek nga sauver ma. Ci mbedd yi laay fanaan fan yëpp, ci marché HLM bi laa nekk di fi fanaan. Ku ma mën a sauver génne ma Sénégal nga génne ma, man bëggatuma fi nekk.
No comment. Gars yi wàcc nañ de.
May faral di wax ne nit kenn du ko xeebal soxlaam de.
Waaw, d'accord.
Waaye soxla bii de ku ci jàpp Yàlla rëbb na la.
Ma ne.
Waa jaa ngi fii mi ngi ci suuf de.
Wuyu ma.
Nee na yow lay seet. Lii caaxaan de, billahi wallahi mi ngi ci suuf.
Wuy ma, gars yi wàcc nañu.
Amee na leer.
No comment.
Voilà.
Wuy ma, non ban.
Non, waxatuma ci lool.
Voilà.
Dama doon xamal ni sunu xarit ba Diop Fall mi ngi tane bu baax a baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Mi ngi tane bu baax a baax, na ko ñëpp ñaanal, mi ngi tane Diop Fall.
Nañ ko gërëmee Marème Faye Sall, jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Ñu daal di jàll ci publicité, jalgati xibaar, tonton Ada Sylla.